Di ñoo ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jot ak ñeen si ñaari sites yi nga xamante ni mooy Zarak Vision ak Kewel Info, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ni mooy liberté. Waaye mbokk yi, di ñaan réew mi jàmm. Mbokk yi, tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Géejuwaay, seet si phénomène, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ne à chaque fois bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, muy Bou Siteu. Moom lañ tàllal suñu micro, fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy làmb ak actualité. Bu maa ngi lay ziar.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant waa Géejawaay bu baax a baax a baax, di nuyu tamit waa Tiwaawan Pël, xam nga. Waaw, surtout Géejawaay tey fi ñu ma fekk nii, xam nga, nga fekk ma tey koñ jiboo. Waaw, ñu amal, xam nga rek, suñuy ay nit yoo xam te ne, xam nga, dañ fi bàyyeekoo, ku si mel ni Idi ak Fallou. Waaw, tey ñoom la ñuy defal chaque at presque, xam nga, defal leen ay ñaan ak gaa yëpp. Waaw, ñoom laay inoo ak gande gi njool mi, xam nga, Baye Fall yëpp daal mooy loolu. Waaw, moo tax daal ñu leen di ñaanal, xam nga, Yàlla xaar leen si àjjana firdawsi yi, ndax ay boo yoo xam te ne ñu bokkoon si ñun lañ. Xam nga, doon liggéey fii, boo yoo xam te ne ay dóorkatu waar lañ, ay liggéeykat lañ. Waaw, ku si mel ni Idi ak Fallou, maa leen di ñaanal Yàlla xaar leen si àjjana firdawsi, xam nga. Di ñaanal képp ku fi jugee, ay ku si mel ni ay magay der, maanaam année bii dañoo ñàkk ay ñoo xamante ne nii, maanaam ñu doon taxawu Bou Siteu, ñu doon sonn si Bou Siteu, daan sonn sama ay combat. Waaw, moo tax tey buñ fi jugee rek man du ma leen fàtte. Waaw, lu mu metti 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 moo loolu, lii bu lii dañuy ñaan Yàlla sax affaire yi di gën a yaatu. Ñu koy defal magay maa ngi dégg le 29 décembre bi lañ ko war a defal tamit ñaan comme lu mel nii, xam nga, fàttaliku ay sunu ay nitu démb. Te gars yi dañoo gore quoi. Waaw, gars yi nga gis fii nii ñoom laay inoo, xam nga. Waaw, bu leen neexoon ñu fàtte, mais fàttewuñ seen nitu démb. Waaw, te booy si koñ bi lañ nekkoon doon ceene fii, xam nga. Waaw, màggal Tuuba daaw, xam nga, lañ defoon soog, Yàlla jël seen bakkan. Waaw, ku si mel ne Idi ak Fallou, maa leen di ñaanal Yàlla xaar leen si àjjana yi firdawsi. Ku si mel ne Rawul bu ndaw tamit, suñu benn gaan tamit mooy loolu, xam nga. Waaw, ñoom magay der, gars yi yëpp, jàmbaar yi, képp ku si génn àdduna si, xam nga, si biir Géejawaay bi rek ñu ngi lay ñaanal. Waaw, Paq Baye Moussa, ñoom Habib, xam nga, ñoom Habib tamit ak ñoom, xam nga, ku si mel ni ñoom Nguuda ak Caama, xam nga, boo yooyu yëpp nga xam ne ñun ñu doon taxaw Bou Siteu la, yàgg a jàppale Bou Siteu. Waaw, moo tax tey maa ngi leen rendre hommage, di leen ñaanal Yàlla xaar leen si àjjana firdawsi bu baax a baax, di kontaan si booy koñ bi yëpp nag. Waaw, gis nañ ni ñuy dajalee seen doole, xam nga, di dugg si nit ñi, jaay di si jàpp. Waaw, kon booy daal ñun amuñu seen fay quoi, ndax lii rek dafa rëy. Nit ku génn àdduna, xam nga, nga koy defal ñaan, wàcceel ko kaamil. Waaw, lii daal bëgg naa daal, waaw, gars yi di bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax si nit ku dëkkoon ci koñ, xam nga. Waaw, nekkoon boo yoo xam ne ay jàmbaar lañ. Waaw, Idi ak Fallou, maa ngi leen ñaanal Yàlla xaar leen si àjjana firdawsi yi.
Macha Allah, de fait que nga doon ànd ak nit, gisutoo ko, mu manqué la, yooyu nan la lay def mentalement?
Waaw, lu may def rek day nekk loo xam te ne, xam nga, lu metti la, xam nga, day metti daal, goo xam te ni ay booy yu yaru laa la, ay jantal booy boo yoo xam te ne wallaahi du maanaam man musuma remarqué benn jour booy siggi xool Bou Siteu. Boo yoo xam te ne, xam nga, yaru baax, xam nga, kon ñooñu buñ fi jugee rek day metti daal, day metti. Waaw, asa ngi nii ndeysaan, suma xarit, suma raq, moom magu magay la ndeysaan. Waaw, ñu leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Metti na nag. Waaw, metti na gaa yëpp, mais dañuy xam ne, xam nga, ndogalu Yàlla la quoi, mais dañuy ñaan tamit Yàlla na fi gëj. Waaw, kon Idi ak Fallou ñu leen di ñaanal Yàlla xaar leen si àjjana, di ñaanal jàmbaar yëpp nag, ay abi bu pàq ba gaa yëpp, ñoom Nguuda, xam nga, di ko jaale ñoom Paul Pàq, Baye Moussa, ñoom Baye Laay, xam nga, ñoom Seydou. Waaw, ah Alsaan Kunta, barke Serigne Touba Mbacke ndeysaan, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal daal Yàlla xaar leen si àjjana fii daf si métti na te xam naa après booy yëpp ab nañ si.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Dañuy ñëw directement ci li nga xamante ne mooy làmb ak actualité. Balaa ñuy xuus ci li nga xamante ne mooy actualité, dañuy lay laaj bu fa la toj ci toll ci li nga xamante ne mooy entraînement yi. Gis nañ nga am combat sa diggante ki nga xamante ne mooy Ama Dia, ndax bu yaa ngi entraîné wala?
Waaw, instant moom ñu ngi préparé, xam nga rek ñu ngi ine hivernaro, ndax instant nii gis nga saison bi presque février la ñu la Baye Ndiaye wax. Waaw, février diggante Gris Bordeaux ak Zarko. Waaw, loolu combat gars yi la tax ma. Waaw, combat Géejawaay la, combat waa Tiwaawan Pël, jàmbaar yi ñëpp. Waaw, da parce que Tiwaawan Pël boo xoolee léegi Géejawaay bi ñëpp ñibbisi nañ. Waaw, loolu moo lay wan ni nit dëkkul fenn te lépp benn la. Waaw, kon ñu ngi gars yi daal ñu ngi waaj bu baax, jàmbaar yaa ngi nii.
Ok, choix bi lu tax mu nekk Ama Dia?
Waaw, choix bi lu nekk lu tax mu nekk Ama Dia, ndax ñëpp gis nañ Bou Siteu si lu ma jugee fan yi ma demoon fi Abidjan ñëw. Xam nga, ay ndog-ndog ñëw, sama mag bu ma bokkal ndey ak baay génn àdduna. Xam nga, ñu ñëw am nuñ bëree. Kon bu ñuy ñëwaat rek dañuy xam ne, xam nga. Waaw, dina ñëw daal beneen ñëw boo xam ne dina bokk ak yenn yi fi jaar nii sax. Waaw, ndax gars yi nii rek ñoom xam nañ ni Bou Siteu bu ñu xamoon démb ak Bou Siteu bii nii, ñoom xam nañ ni sax wallaahi ñoom xam nañ ñii ñoo waroon yóbbu mbapat.
Mais adversaire bi ñeme na la de, Ama Dia.
Loo wax mu ne maa mën bu.
Waaw, loolu si média bi la koy wax ne rek. Si média bi la koy wax rek, mais Ama Dia moom moo la gën a xam ni waaw am na combat bu rëy daal, am na combat bu mag. Waaw, te bu bis baa dinañ xam ni waaw Bou Siteu daal dinañ gisaat beneen Bou Siteu, retour de Bou Siteu bu bees tax.
Mais boo déggee gars yi naan bu Ama Dia ko dàq bëre, loolu nan la lay def yow?
Waaw, lu mooy def rek dama naan ñooñu xamuñu ma, topp ñu ma si mbapat. Loolu ñii ngay laaj ñu wax la Bou Siteu.
Mais bu Ama mën na bëre de.
Non, Ama Dia moom gisuma bërëm. Non, gisuma mën bërëm.
Def leen nànk rek waaw.
Waaw, gisuma mën bërëm, maanaam du combat sax moo tax gars yi nii di la harceler, duñ la may sax boo waxee, ndax xam nañu du maag booy boobu.
Mais maa doo ñëw def comme yeneen yi, ñëw tay la sa bopp suuf seeg yooyu.
Barke Serigne ah.
Ko maa doo ñëw tay la sa bopp suuf seeg yooyu noonu su combat bi.
Non, combat bi yow xam nga ni combat bi dañ koy préparer sax. Barke Seydina Mohamed, combat bi dañ ko waajal bu baax a baax a baax.
Ok.
Waaw, war ci rendre hommage daal booy fi jugee ku si mel ne ay Idi Fallou, combat bi booy lañ ciy rendre hommage, te xam nga ne combat bu combat jàmbaar lay doon.
Ok.
Waaw.
Aja Fallou, diggante ak Ama Dia loo ko ciy laaj?
Combat la boo xam ne jël na ko mu doon combat bu neex. Mais Khalil, bëgguñu laa yàqal sa waxtaan, dañoo bëgg rek nga continuer. Ñun ak yéen, ñun benn lañ quoi. Li ma doon wax bu sànq rek, ñoo bokk métier bi. Kon tey xëy na Fallou li muy def, Khalil moom lay def. Kon tey boo ñëwee boo doxalee rek day mel ne man maa doxal.
Mais du mën a ñàkk nga sànni ci ay kàddu.
Waaw, parce que bu phénomène la boo xam ne dafa ñëw ci làmb. Ba mu ñëwee ci làmb yàgg na yàggul, waaye def na ci ay preuve am. Léegi nag mu ñëw jël Ama Dia. Bou Siteu boo xoolee ñi mu waroon a bëreel du Ama Dia, mais tey làmb dem ba muy bëreek Ama Dia. Man li ma koy laaj mooy combat bi, est-ce que xam ne combat bi engagement bi mu am ak combat bi fi mu toll, parce que adversaire bu toll ne Ama Dia, Bou Siteu bu ko jëlee risque la ci moom. Est-ce que xam na fu enjeu combat bi toll ak ki muy bëreel, ndax xam na ko?
Waaw, ki may bëral moom xam naa ko, xam xaw ma ko nii tax Ama Dia boo xoolee Ama Dia 2024 bii la fël sax. Waaw, kon kooku deful dara ci lamb loo xamante ne nii, ndax Bou Siteu ku bëree, est-ce que xam nga ne sama combat ma Ama Dia bii mooy sama 13e combat. Bii nii mooy sama 13e combat. Kon koo xam te ne 13e combat am te Ama Dia instant yi 6 combat la bëre, xaw ma 5 combat. Kon tey kooku Bou Siteu kenn du taxaw sax di ko wax ay qualité Ama Dia wala, ndax Ama Dia amul lenn lu mu wane ci lamb loo xam du xeex bi du bëre bi. Te combat bi dinaa ko attaqué, dinaa ko dóor, dinaa ko.
Mais combat bi, est-ce que xam ne boo ci amee défaite mën na laa génne ci làmb, xam nga loolu?
Non, combat bi moom xalaatuma ko sax. Waaw, xalaatuma ko quoi. Maanaam
Enjeu combat bi, xam nga enjeu bi mu am.
waaw, enjeu bu mu am rek muy xam nga wàccee ko combat bi, ndax amul combat bu rëy buñ bërewul. Ndax yow gis nga si tàkkusaan yi ma jógee amul combat, maanaam combat te amul fu ma toll daal. Waaw, te Ama Dia gëm naa ni bu taxawee dëggal boppam, wallaahi ma dóor ko mu daanu.
Nga dóor kat.
Ma dóor Ama Dia mu daan, bu taxawee dëggal boppam nag laa wax. Waaw.
Ama champion la de. Te daa ñeme doomu yëmbal.
Non, bu nekkee doomu yema may doomu Géejawaay, juddoo Géejawaay, yaroo Géejawaay, aw ma fenn sens interdit si biir Géejawaay, ndax parce que lépp geste bu nice.
Mais Fallou, bu ñu nee runkum daje ñoom ñaar foofu.
Waaw.
Combat la bu ngeen ne runkum daje yéen ñaar xeex am jóob joxal njaay.
Waaw.
Non, bu ñu nee runkum daje moom foofu mooy loolu, ndax yow xam nga ni yow Fall, yow leer na leer yàlla ne man Bou Siteu Abidjan laa jógee, mais ñëpp xam ne dama jàng ji woon xam-xam, dem jàng ji fa xeex. Kon tey su ma ñëwee ñi naa ma am sama diggante ak Ama Dia wala kii, déggoo ma la combat bi dafa nekk combat wax dama siy rendre hommage sama boy yi ma ñàkk, ku si mel ne Fallou, ay Idi, ay Mëgay Der, ay Rawul bu ndaw. Combat bi ñoom laa siy rendre hommage, moo tax combat jàmbaar lay doon. Gars yi nii sax xam nañu combat bi combat bu ma ñor la.
Mais combat bu la ñor la, mais dañoo gis nga simeeku sa combat yaag Moustapha Gueye numéro 2.
Yee
Nga simeeku, ñu bëri ne Bou Siteu état bi des na, te nga demoon liggéey Abidjan ñëw. Sa combat yaag Ama Dia, est-ce que ñu ngi xaar Bou Siteu simeeku ñu gis état physique bu doy waar ci Bou Siteu?
Non, dinañ gis daal Bou Siteu boo xam te ni moom, waaw, dinañ gisaat Bou Siteu boo xam te ni xam nga sama combat dama indiwaat 2018, dinañ indiwaat état boobu noonu préparé xam nga.
Ok.
Waaw, dafa sax combat bi ñëpp xam nañ ni maag Ama Dia Dubaï lañ koy préparé.
Kon bu da ngaa changé lépp ci côté ngemb ak ci côté ñaan ak ci côté lu lépp daal.
Non, ci côté lépp ma dama changé si yu bëri, ci côté ngemb ak ci côté lépp dama changé si lu bëri daal.
Ok.
Waaw, te parce que lamb, maanaam lamb dafa nekk loo xam te ni ñu bëri ndeysaan xamuñu sax li nekk ci lamb.
Ok.
Waaw, lamb mais guddi yi nii Bou Siteu bu ñëwaatee dañ xam ne Bou Siteu am na ci yeneen loxo yu mu nekk.
Ok.
Ku ci mel ne borom daaru, maa ngi koy sant bu baax, jantal Mara.
Ok.
Waaw, Bou Siteu daal bu ñëwaatee dinañ gis yeneen Bou Siteu ak yeneen nit ci ginnaawam.
Ok.
Waaw.
Am na solo, dañuy ñëw directement ci li nga xamante ne mooy actualité, li nga xamante ni moo lëmbee géejuwaay, muy coowal Balla Gaye 2 ak Sa Thiès. Coow li bëri na, mais nee naa lu dul jàmm jàmm ko gën, te dañuy ñaan jàmm ci li nga xamante ni mooy mbir mi, te jàmm moo gën jamaa. Mais coow loolu Nan nga ko gisee ak sortie bi nga xamante ni Sa Thiès def na ko tey bay indi ay leeral si diggante mag ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2?
Dëgg la. Waaw, loolu moom lu ma si indi rek muy xam nga fan yii yëpp maa ngi dégg rumeur yi ak xam nga avant coow li sax. Xam nga yenn booy yu duggoon génnoon doon wax si ay diggante Balla Gaye 2 Sa Thiès. Tey jii su may wax dama naan booyoo sax ñoom ñoo indi, ñoom ñoo yëkkati coow li. Te parce que ñoom ñoo dugg ci ay famille, xam nga dugg ci seen biir privé. Wax ci ba def si bomb boo xamante ni ba tey dégg naa Sa Thiès sax daa ñibbi gàllem. Dafa génn gàlle Balla Gaye. Waaw, xam nga Sa Thiès kër Balla Gaye 2 lañ ko xamee. Waaw, te Balla Gaye 2 xam nga Sa Thiès magam la. Waaw, te sa mag nag sa kilifa la. Waaw, man da xaw ma ko, man moom samay mag moom suma ay kilifa lañ te xam nga. Waaw, mooy loolu. Mais xam nga rek maanaam nit ñi nañuy dugg si ay diggante yoo xamante ni xam nga. Waaw, ba muy ba xam nga mu si am ay coow ak yooyu noonu. Loolu daal nekk na loo xamante ne daal rafetul. Sa Thiès daal leen rek laa koy wax, xam nga na xam ne Balla Gaye 2 magam la te xam nga. Waaw, na bootu. Moom bu bootoo rek day dégg daale. Waaw, mais na bañ a bàyyi gars yi di génn ku nekk di wax si diggante ñoo xam ne ñu bokk ndey ak bàyyi. Waaw, foo xam te ne jàmm rek moo fay am quoi. Mais da ngay gis nit ñi ñoo xam ne dañuy jug léegi sax di yëkkati ay safaan di ko jëmale si ay mboq. Waaw, ne nit ñi di maytu loolu daal te xam ne loolu baaxul.
Ñu gis ne sa mag wala war na laa mën a defal wala sa rakk war na laa mën a defal, mais am ñu taxaw ne Balla Gaye 2 moo yore Sa Thiès, Balla Gaye 2 moo koy jàppale nangam ak nangam, Sa Thiès xam nga du jël ay responsabilité am affaire yooyu quoi. Mais gis nañ Sa Thiès ne moom dafa teel a nekk responsable, dafa teel a yor li nga xamante ne mooy kër. Yaa ngi dégg yooyu, nan nga ko jàngate ak nan nga ko gisee ak ban message ngay lancé ci loolu noonu?
Waaw, message bi ma siy lancé rek, mais Sa Thiès ku xool niveau bu mu toll ak Sa Thiès li mu def ci làmb ba tey toll si niveau bi mu toll. Kon tey Sa Thiès bu génnee wax loolu noonu rek, loolu dama koy dëggal. Waaw, dama koy dëggal te parce que Sa Thiès du nekk kër Balla Gaye 2, xam nga yaroo fa, defee fa lépp, màggee fa, xam nga. Ba say premier combat ba say ñaata combat. Mooy loolu. Te nit ñi tam bu ñu fàtte ni père Double Less mooy seen papa te Double Less dafa génn àdduna. Kon tey Sa Thiès war na mën a ñëw bootu ci ginnaaw Balla Gaye 2. Xam ne Balla Gaye 2 mooy Double Less. Balla Gaye 2 mooy léppam, mooy magam. Waaw, dafa yoon la mu ñëw, li mu wax noonu dëgg la, moo yor boppam. Man maa ngi nii sama gàlla mag laa nekk. Te ñëpp xam nañ ni Bou Siteu responsable la, nekk sama bopp, xam nga. Mooy loolu. Mais xam nga rek, waaw, nit ñi daal dañuy dugg si ay diggante, xam nga ma diggante ma nga raq dañ ciy wax lu rafet. Waaw, di ci bañ a wax loo xam te ni ëllëg tey ñaan ñee buñ jëmee ba jubóowaat di àndaat. Xam nga ñuy génnee say vidéo yoo xam te ne yaa si doon wax lu ñaaw di xam nga te yooyu baaxul. Yooyu jàmbaar du ko def, nante du ko def. Gis nga nante du dugg si ay biir privé jàmbur. Affaire yi da ngay gëm sa bopp. Sa Thiès dafa gëm boppam ba tey toll si niveau bi mu toll. Mais yenn waxu polémique yi maa ngi gis sax ay kilifa sax di si génn di si démentir di si tontu. Loolu ñoom buñ si tontu. Te xam ne gars yi fii ay yàqkat rek lañ. Barke Alxuraanu Karim. Te Sa Thiès xam nga, waaw, Balla Gaye 2 magam la te Sa Thiès nit ku baax la. Sa Thiès moo gën a yaru ci làmb ji. Waaw, moom làmb lañ ko xamee, na ko gars yi utal combat mu préparé, nekk ci boppam, nekk ci ginnaaw magam. Sa Thiès dëgg la, wax na dëgg, moo nekk kër Balla Gaye 2 la nekk, mais responsable la. Sa Thiès lépp moom munal na boppam lépp, kuy bëre ay centaine de millions. Kon kooku loolu.
Fallou loo koy
Waaw, loolu dañoo gis ñu bari di ci wax bu te tey Géejawaay toll na tolluwaay boo xam ne yaakaar naa fi ñu toll ci làmb booloo mooy seen doole, parce que ñoom bu ñu booloo rek yaakaar naa la ñuy am doole. Da nga koy gis ci Balla Gaye bu mu doon préparé Modou Lo 2010, Balla Gaye bi muy préparé waat Modou Lo bu mujj bi. Tey ñu gis ni coow li bari na, ku nekk di ci wax ci ñaar ñu bokk ndey ak baay. Tey Géejawaay am na sax ñu ci génn def sortie. Tey Bou Siteu en tant que leader bu dëkk Géejawaay, en tant que leader boo xam ne bu waxee Géejawaay déglu ko, ban message lay lancé mbër yi nekk Géejawaay ak ñi nga xam ne ñoo nekk Géejawaay di ci wax safaan ba?
Waaw, ñi ciy wax safaan bi moom xam nga, waaw, ñu ngi def loo xam ne rek xamuñu ko. Xam nga ngay dugg si bi ay biir privé wa xam nga di wax si problème mu jàmbur, di ci wax loo xam te ne ay bal la. Waaw, nit ñi bàyyi loolu, loolu du yëfu jàmbaar. Gis nga ni da ngay gëm sa bopp, nga jéem a defar sa yoon, jéem a fexe li Balla Gaye 2 am, nga jaayante jéem a am loolu. Man Bou Siteu kam moo man kam moo ma ñemee dégg may wax si ay Balla Gaye 2 Sa Thiès, man maay fayet jéem a toll fi niveau bi Balla Gaye 2 toll. Mais gars yi nañ gëm seen bopp. Mais gis nga am na yenn yoo xam ne xam nga cuub sa drapeau la. Ak xam nga moo loolu foo génn ñu naan la xam nga yaa fi waxoon li, yaa fi tasoon kër jàmbur. Gis nga jàmbaar da ngay bañ loolu. Waaw, te fii gars yi xam nañ lépp, gars yi nelawuñ de. Waaw, ñi fiy génn di fi dugg si ay problème diggante Balla Gaye 2 di wax, nañ xam ne bisa ngi ñëw. Est-ce que xam nga ne boo yooyu noonu di wax yëpp, ku ci Balla Gaye 2 woon ne nga dajeeg Balla Gaye 2 ba Balla Gaye 2 jàppale ne la li nga waxoon waxaat ko, kenn du ko ci wax.
Doo ci jaaraat.
Doo ci jaaraat.
Te parce que boo ko defee Balla Gaye 2 duma la duma yu métti du mujj fenn. Ndax kilifa la. Xam nga kilifa la, kilifa boo xam booy di def émission yi nii di wax di dugg si di def yëfu seytaane yëpp dañoo sori Balla Gaye 2 rek. Booy yi wax yëpp kenn du booy si wax yëpp kenn du jaar fu Balla Gaye 2 di jaar, kenn du taxaw fu Balla Gaye 2 fi Balla Gaye 2 di entraîner sax booy yi di génn di fen nii yëpp benn booy ñemewul dem fi Balla Gaye 2 di entraîner. Boo ko def Balla na la noq noq yu métti. Mais am na yéen yoo xam te ni ay tapet yu mag lañ. Gis nga affaire da ngay gëm sa bopp ngeen bàyyi seen yëfu seytaane.
Mais tool yi dafa bëri biir Géejawaay, lan la ñu war a mën a def ba biir Géejawaay stable?
Mais lu Géejawaay war a def stable rek muy ku nekk nga gëm sa bopp. Ku nekk nga gëm sa bopp nga nekk sa yoon nga bëre. Wala léegi bu ñu nekkatul ay mbër ñu tekki seen ngemb dem nekk ay reporter. Mais nga nekk mbër ba pare nekk ci làmb di fen rek, yéen ñooy wax ay fenkat rek ngeen xam bu baa leen di dugg si diggante ay nit. Am na yéen yoo xam nga damay yenn saa damay toog di seetaan si TikTok bi may gis ay nit. Man dama naan mais ñii ay nit lañ wala ñii ay lan lañ. Bëgg bës di kaa di def ay business yoo xam ne du yëfu jàmbaar ni da ngay nekk mbër wala nga nekk ngóor jigéen. Waaw affaire yi loolu la quoi.
Macha